Am na ñoo xam ne dem nañ fi, maanaam seen, ndax boo xoolee di gis famille yoo xam ne dana bëri di juddule doom yoo xam ne du ñu normal. Fekk ne lu gën a bëri seytaane suñ lëkkalool mooy def noonu seen njaboot.
Ok, ki doon liggéey, ki nga xam ne moom lañ doon àndal di liggéey, mu leen doon jox résultat.
Voilà. Ndax li naan jinne lu mu la may rek, maanaam dala koy xañaat. Ndax nit ki dana lëkkaloo jinne yi bu nekkee ci kaw suuf di dund, lëkkaloog ñoom, waaye bu fi jógee ñu commencé sonal ak njabootam. Dangay dem ci dëkk kër goo xam ne tey boroom kër gi am na lu nekk ci àdduna, ay immeuble, maanaam alal ju bëri mu dajale ko. Waaye bis bu fi jógee ay doom duñ ci jariñoo dara. Kër yi guddi gi duñu nelaw ndax dégg ay bruit. Kër gi mën nañoo tëdd dégg mel dañuy dajji kër gi, wala mel ni dañuy dóor porte yi, weñ yi. Wala mel ni dañuy dégg keseng keseng wala ay yuuxu.
Ok, kon
nga xam ne dañuy mujj kër googu dañ koy mujj jaay.
Kon mën nañu wax ñoom dañuy venger wu en fait. Xaj na bu dee buñ laa defal nañ la dara lañ la doon laaj joxoo leen ko en fait, mën nañoo venger wu ci yow.
Waaw, ndax xam nga fi ne bu fekkee ne tey baay bi nekk na fi, dina xam ne jinne ji bëgg na nangam ak nangam ak nangam. Ndax dañ koy sartante. Waaye bu fi jógee nga xam ne doomee fi nekk. Jël kër gi jaay ko ba jaay fa mu defoon xaam ay xàmbam. Léegi jinne ji day mujj vengé wu, wala mu demoon ba lëkkaloo ak jinne ju jigéen joo xam ne daa séeg moom. Léegi moom waa ji borom kër gi faatu. Doom yi doonu alal ji te génn luñu
cëram.
Cëru doom jooju nga xam ne juddoo na ci jinne ji. Nga xam ne dañ ko waroon beral fële xàmbam di ko toppatoo. Defaluñ ko. Day mujj kër googu kenn du ko dëkkee. Wala mu leen di fàdd, wala mu leen di dofloo, wala mu jaxase kër gi ba duñu am jàmm, kër gi duñ ko mën a tee dëkkee.
Ok,